Voté centre kii Alassane kii Martin Luther King, bureau 5. Ah, di sant Yàlla bu baax rek, di sant Yàlla bu baax, ndax vraiment non violence lan wax. Ñëw nañu, ku ñëw voté, xool sa bureau bi ngay voté, nga voté, dem sa yoon. Donc man voté naa ba pare, maa ngi dem sama yoon, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam.
Ñu ne centre bii nii mun moo nekkoon fële nga xam mooy stade Iba Mar. Léegi est-ce que amul leen ay gàllankoor bi nga ñëwee pour mën a ñëwaat accéder xam bureau bi nga doon voté ak yooyu bi nga fa duggee?
Non, amuñu benn kii jafe-jafe. Boo ñëwee rek, trois centres moo fi nekk, quatre centres. Boo ñëwee bu dul bii rek, dañ lay orienté ci fi nga war a voté. Vraiment ñëw naa léegi laa ñëw, même pas 5 minutes, voté naa, génnaat naa, dem sama yoon.
Intercoalition bi Dakar moom laay wax léegi, ma ne dafa nekk enjeu bi dafa nekk ci entre intercoalition bi ak nga xam ni mooy Pastef. Yow tey en tant que membre nga xam ne def ngeen seen i ay campagne dugg biir au niveau de la Médina bi ngeen mën nga ñu dénk ci askan bi lan ci lan lañ doon jooy, après nga doog ma ñëwal ci enjeu wu kii bi, élection yi.
Waaw, Médina moom at intercoalition bi, man maa ngi bokk Sàmm Sa Kàddu ci bu Barthélémy Dias, tête de liste, maire de Dakar, borom Ndakaaru. Donc voilà, àndandoo noonu, bokk ndey ak baay, kenn xamul fii nga bokk, kenn xamul ne fële nga bokk. Ànd nañ ci campagne nañu biir Médina, même hors de la Médina campagne nañ fi, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, ndax ñi ci nekk ñëpp ci intercoalition ñu am taxawaay lañu ci réew mi.
Médina bi ngeen demee seet leen, yan jàllankoor la ñu am yoo xam ne mën nañ leen ko dénk, yéen am yaakaar ci yéen, ngeen war leen ko mën a defal seen kaddu fële nga xam au niveau de l'Assemblée nationale?
Waaw, xam nga Médina moom, li ñëpp di sentir, dëkkandoo yi di ko sentir, ñun ñii, man mii moom laay sentir, ndax Médina ku nekk xam na ne jafe-jafe yi, chômage bi bari na, jigéen ñi mooy loolu, tali yi baaxul, lu bari bari lu xam ne monsieur le maire Bamba Fall def na lu mu mën, mais du lépp la mën a def, lenn li état moo ko yeggali, te ñu ngi tàllal loxo état tamit pour mu jàppale ñu ci sunu Médina bi. Tali, man maa ngi nii, taxi laay jël, sama oto yàqu na, ndax lan? Tali yu bon yu Médina. Donc ñi ngi ñaan Yàlla daal, li ñu bëgg a li ñuy xaar ci ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu tànn, Yàlla dogal ñuy dem Assemblée nationale, ñu taxawal fa Médina bu baax a baax a baax a baax, xool jafe-jafe yi dugg ci marché bi. Marché bi moom kenn waxatu ko, kenn xamatul lu muy nuru. Gis nga immeuble yi daanu, ñi di dee, loolu yëpp mi ngi biir Médina. Te ñun nag dañu soxla, dañu sonn ci daw ci élection ba sonn, après du mujjee fenn. Non, loolu daf fiy jeex. Donc ñu am nag ñaar ñu xam ne am nañ yaakaar ci ñoom, ñuy doomu Médina, muy le maire de la Médina Bamba Fall, parce que mi ngi moo nekk département de Dakar, ak sama sœur Ngouda Diène, honorable Ngouda Diène. May ñaan Yàlla, Yàlla may leen ndam, ndax xam nga ne ku mel ni Bamba Fall ak Ngouda, bu ñu taxee mais biir assemblée, Médina dana ci gis boppam bu baax a baax a baax.
Ndax am ngeen yaakaar ci que ni yéen ba léegi ndam li mën na ñëw seen kaw? Parce que da nga doon wax naan yéen borom Ndakaaru, mais ñu gis ni depuis bi Sonko ñëwee ces derniers jours, 4 derniers jours yi, dafa mel ni dafa xaw a nanguwaat Ndakaaru ci yéen, wala ba léegi yéen a yoon Ndakaaru?
Loolu moom xëy na yow yaa ko wax, waaye am ñoom duñ ko wax. Ñun li nu gëm ko woon mooy ñun ñooy borom Ndakaaru, te bu si 18 heures jotee, 19 heures, danaan xam ne Bart mooy borom Ndakaaru, waaw.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Ñoo ko déggandoo, kooku nga xam ni mooy ki nga xam ni.
Waaw, ñoo ko déggandoo. Waaw, ñoo ngi nii fii ci Gibraltar. Ñu ne Bamba Fall moom mujjee na ñëw ba voté si jàmm, ba dem ak si jàmm, incha Allah. Ñoo ngi nii Gibraltar nii Medina fii. Waaw, dañ doon jël kooku sëru kii la, sëru Youssou Ndour lañ doon jël noonu interview. Mu wax nee na instant bi ñëpp dal nañ si jàmm, ñëw nañ voté.